Tey dañu bëggoon waxtaan ak yéen ci li xew Sénégal rek, mooy Macky Sall mi nga xam ne dafa ànd ak groupe am, benn bande d'association de malfaiteurs, di jaay nit ñi bandi, di jaay Sénégalais yi voyou, di jaay Sénégalais yi doole, parce que dañoo jël suñu doole jox leen ko, ñu ne dañ ciy xeex ak ñun. L'écrasante majorité des Sénégalais, li ñu bëgg, ñu ne ñoom loolu du fi amee, waaye ñoom li ñu bëgg loolu mooy am. Ñoom minorité bi ànd ak ay magistrats yam, ay journalistes am, ay ñoo xam ne nee nañ ay kilifa diine lañ, taxaw benn taxawaay boo xam ne taxawaay bu doy waar la, jàmbu seen askan, ànd ak koo xam ne day recruter ay nervi, di rey ay nit, suñu ay doom, di jàpp suñu ay doom, di leen tëj ci kaso yi, di tooñ nit ñi, di toroxal nit ñi, te nit ñi defuñu leen dara. Ay nit yu mbuboo diine, ne ñoom diine lañu représenté, di jàppale saay-saay yu bon yooyu noonu. Mu nekk loo xam ne gàcce la, mu nekk loo xam ne déception la, mu nekk loo xam ne trahison la. Trahir Yàlla la, trahir yonent bi la, trahir mag ñu baax ñi la, waaye tamit trahir Sénégalais yi la. Léegi nag ñuy lancer appel Sénégalais yi nga xamante ni tey ñoom ñooy patriotes yi bëgg seen réew. Am ngeen droit ay nit jiite leen, bëgg a def naka sudul noonu, ngeen taxaw ne loolu du fi amee. Ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla, li laay war a suuli, nañu résister face à Macky Sall et ses voyous yu mu àndal, jël réew mi, téye nit ñi en otage, téye nit ñi en haleine, di toroxal nit ñi, di leen jaay yëfu bandi, banditisme d'État. Bu justice dogalee, ñu ne duñ ko def su fekkee arrangé wu leen, di jalgati constitution bi, di jalgati loi yi. À quelques mois de l'élection présidentielle, waa CEDEAO wax ne bu élection yi desee 6 mois, kenn amul droit laal règle de jeu yi, kenn amul droit changer dara ci processus électoral wala nga laal ci dara te nekkul consensus ak ñi nga xam ne ñoom nga ko seqal, maanaam opposition beeg société civile beeg yenn organisation yi. Toog ba mu neex ko, waa Sénat wax ne nañ jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, parce que DGE, Macky Sall moo wax candeela na bu jox Ousmane Sonko dara. Mu dàq waa Sénat, tas Sénat bi te amu ci benn droit, indi ay militants wu APR dugal leen fa. Am ñoo xam ne seen mandat jeexagul, mu dàq leen, te loolu code électoral bi waxu ko. Loolu yëpp li ko waral mooy bañ le président Ousmane Sonko nekk candidat, bañ a jox président Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, ginnaaw bi tribunal grande instance bu Ziguinchor dogalee ne Ousmane Sonko kenn amul droit génne ko ci fichier électoral bi. Ñiy jaay yëfu bandi, ñiy jaay yëfu voyou, nañu taxaw takku, jàkkaarloog ñoom, taxaw takku. Il faut ñu gis marée humaine, nit ñëpp taxaw ne lii du fi am tey. Le peuple est souverain. La justice doit rendre au nom du peuple, mais pas au nom de Macky Sall ak association de malfaiteurs bu mu àndal, di ñuy jaay ay affaire de bandi, di ñuy jaay doole, di ñuy jaay affaire yi saay-saay, di ñuy jaay affaire yu voyou. Lépp lu ñu jaay dañ ko war a jënd, parce que amul dara lu leen permettre ñuy utiliser ay moyens de l'État contre le peuple, contre la volonté populaire. Loolu warta am tey, warta am ëllëg. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Réew mënul soppeeku mukk lu dul waa dëkk ba ñoom ñoo jóg taxaw temm na suñu réew mii nu muy doxee teguwul ci yoon. Nañu bàyyi tiit bi, nañu bàyyi ragal bi, nañu takk suñu fit yi. Macky Sall mënul tëj ñëpp kaso, kaso yi ñëpp xajuñ ci. Macky Sall mënul rey ni mënul rey ñëpp, donte rey na suñ ay doom, amul enquête, amul autopsie. Suñu ay doom ñu ngi gàddaay di dugg ci gaal yi ndax réew mu naqari. Xam nga ne réew bu neexoon kenn dugg ci gaal naan da ngay dem ay Espagne di dee ci ndox mi. Waaye seen mbon guñ bon, loolu moo waral suñu doom yi di gàddaay di dugg ay gaal. Macky Sall daf ñoo tooñ ay ati at, 12 at Macky Sall di toroxal Sénégalais yi, ànd ceeg ay nitu intérêt yoo xam ne bëgguñ Sénégal, bëgguñu réew mi, nekk ci secteur yi nekk Sénégal yëpp, ay nit yaakaar leen, ñu comploter ak Macky Sall di toroxal Sénégalais yi, wor Sénégalais yi. Loolu dafa war a dakk. Ñun Sénégalais lambda yi nga xam ne ñun la ñuy néewal doole, nañu jóg taxaw takku. Waaye yu fi jot a passé yépp, li ko waral mooy ñu jox la nguur, nga jàpp ne yow yaa ëpp Sénégalais yi doole wala yow yaa gën Sénégalais yi, nga topp yow sa bëgg-bëgg yow personnel, pas bëgg-bëgg Sénégalais yi.
Te Sénégalais ñoom ñoo dajee fal la pour seen ay bëgg-bëgg. Yow nga ñëw toog ak sa benn groupe bu ndaw, un groupuscule, ne yéen yéen a moom Sénégal, lu leen neex moo fi am, lu leen neexul du fi am. Loolu, il faut que ça cesse, il faut que mu dakk. Te loolu ku koy dakkal mooy askan wi. Yàlla di wax ne innal muluka iza daqalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Nguur gu bon gu mel ni nguuru Macky Sall gi, bu ñu duggee ci dëkk dañuy yàq dëkk ba. Ñi gën a baax ci dëkk ba, gën faa tedd, ñu ne dañ leen di toroxal, di leen tëj ci kaso yi, mel ni le président Ousmane Sonko deful waxul, ñu nekk ci moom di ko toroxal, di toroxal ay nitam, di leen jàpp, di tëj ci kaso yi, di leen xañ seen àq ak seen ay yelleef. Ñi nga xam ne ñoo gën a yées ci dëkk ba, gën a bon, trafiquant de faux billets yi, ñi nga xam dañuy def détournement de deniers publics, ñi nga xam dañuy rey ay nit, ñi nga xam dañuy violer ay xale yu jigéen, ñooñu ñu bàyyi leen ñuy vaquer à leurs occupations. Ñi gën a tedd, gën a baax, gën a yiw, soxlawuñ alalu réew ma, defuñ lu bon, lu dul bëgg seen réew te am ci droit, am ambition pour defar seen réew, ñu ne leen yéen yéenay ñu bon ñi. Ay nit yi woote woo diine di leen encourager, di leen légitimer seen ay ñaawteef. Loolu il faut que ça cesse, dafa war a jeex ci dëkk ba. Kenn oote wu fi violence, mais nañu taxaw takku, ñun Sénégalais yi, ñu génn wan leen na leen réew mi moomu leen ko, seen baay moomut réew mi. Wan leen na leen démocratie sénégalaise bi, premier président bi fi nekkoon daf ko doon jalgati, deuxième bi ñëw di def la même chose, muy Senghor ak Abdou Diouf, ñoom Ablaye Wade, ñoom Bathily, ñoom Mamadou Diop Decroix, Landing Savané ak ñeneen ak ñeneen, nekk fi di xeex, di xeex ba avancée démocratique am. Mooy li nga xam ne moo amoon 92 ak Kéba Mbaye, muy code consensuel bi. Ci loolu la Ablaye Wade nekkee président en 2000, moo indi alternance bi. Ablaye Wade ñëw am yeneen yum ci yokk. DGE bi ñuy wax nii, Abdou Diouf moom moo ko fi teg, Direction générale des élections, pour bañ ministère bi kase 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 di organiser élection yi. Ablaye Wade ñëw yokk ci Sénat, Commission électorale nationale autonome. Loolu yëpp pour transparence. Abdou Diouf moo fi indi encre indélébile, Abdou Diouf moo fi indi isoloir. Ablaye Wade indi fi limitation de mandat yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen, organiser ay élection fii en 2012, ñu récuser Ousmane Ngom, mu indi Cheikh Gueye def ko ministre chargé des élections. Abdou Diouf defoon na ko tamit en 2000, général Cissé mu def ko ministre de l'Intérieur pour mu organiser élection yi, te ko neutre la woon. Macky Sall nag, loolu yëpp tey moo tax moom mu mën a ñëw en 2012 nekk président tranquillement, falu tranquillement, mu ñëw di ñu jaay yëfu baa doola, ànd ak ay jabaram ak ay doomam, ay goroom, ay xaritam, ay sëriñam, ànd ak ay journalistam, ay communicateur traditionnel am, ay naafeqam. Ñu ñëw ne dinañ jaay nit ñi doole, jël Amadou Ba mi nga xam ne milliardaire la, te il est issu d'une famille pauvre, un simple fonctionnaire, nekk milliardaire, sàcc suñu alal ba pare ne dina ko teg fii mu jiite ñu par force. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Nañ ko bañ. Le 17 na ñëpp mobiliser wu, taxaw takku. Sénégalais yëpp nañ génn taxaw ne Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection yi, kenn du ko fi jaayee doole, parce que peuple bi ñu ëpp ci moom Ousmane Sonko lañ bëgg. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy peuple bi, ñun lu ñu bëgg ñun moo war a am, waaye nekkul ne li Macky Sall bëgg moom moo war a am, mooy jaay doole nit ne ko doo bokk ci élection yi par force, te tegu ko ci lenn lu dul ay fen ak ay tappale ak ay caaxaan, mook ñi mu àndal ñëpp ñi koy jàppale. Nag nañu concentré wu ci l'essentiel, bu ñu nangu kenn di ñuy divertir ci ay làmb. Réew am na yoo xamante ni bala mu ko tal muy ay fo, dafay tal nu réew mi avancé ba noppi, ba ku nekk mën a gis sa bopp, ñu soog a tal ay làmb ak ay football ak ay divertissement. Divertissement nag baax na, waaye dafay fekk nga tal ko. Réew mi yàqu na te il faut ñu redresser ko, defaraat ko, tegaat institution yi ci yoon, tegaat réew mi ci yoon, ba pare nag soog a tal ay làmb ak yeneen xeetu fo yu mel noonu.